Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla nañ Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën na yàqal suñu àdduna, suñu alaxira. Moom xam ne li gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal ba ñu jaar fi defal suñu àdduna, suñu alaxira. Amin. Ah, ñu waxtaan rek ci feebar bi tiital doomu aadama yi, maanaam virus bi. Avant tout, ñu ngi félicité suñu président de la République Macky Sall ci décision yi mu jël. Ñu ngi ko ci ne alhamdulilah, jërëjëf. Ñu ngi félicité aussi suñu guide religieux yi, responsabilité bi ñu jël ba dakkal événement yi ñu programmé woon. Ay jërëjëf yéen ñëpp. Njiit nii lay mel. Dañoo war a xam ne gis nga feebar bi bàyyiwul kenn. Ñi koy sofantal dafa dalagul seen mbokk rek, moo tax ñu koy sofantal. Moo tax su ma duggee gisee ñiy dëgg ci internet bi di ne amut, di ko sofantal. Heureusement suñu autorités yi jël nañ seen responsabilité, nepp képp ku ñu gis muy defat yu mel noonu dinañ ko yóbbu devant la justice, te mooy yoon. Gis nga fii suñu mbokk Guinée yi doon wax ne Ebola ba fa ñëwee, ñu ne loolu amut, ba mu def fa ay milliers de morts, si la ñuy doog a xam ne li c'est sérieux. Feebar bi dafa sérieux. Ñun ñëpp nañu protégé wu, ñaan Yàlla jële ko fi ci jàmm ak salaam. Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp, amin. Ñu ngi wax aussi suñu mbokk moodu moodu yi, ngir Yàlla ñu ngi leen di ñaan une fois encore, fi ngeen nekkee toog leen foofu ba yëf yi dal. Xam ngeen ne kii jóge tout dernièrement Barcelone, mu ñëw rek ñu testé ko ci aéroport bi, xam nga loolu du yoon. Ñu ngi leen di ñaan ngeen toog ngeen muñ ak situation bi nu mu mënta mel rek, ngeen toog ngeen muñ, parce que suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal ne lii bu amee dëkk woowu wala endroit woowu kenn waru fa dem te kenn waru fa jóge tamit. Donc ngir Yàlla ni ngi tënku ci loolu, comme ça ñu mën a sowee ñun ñëpp. Yàlla nañ Yàlla protéger nag. Nii ñu àndee suñu xol yëpp nekk benn. Ah, lii de jox nañu exemple, ñu continuer xam ne Sénégal bi ñun ñoo ko bokk. Nañuy waxante dëgg rek, di tegu ci dëgg, Yàlla jàppale ñu dëkk bi neex, parce que Sénégal dafa war a neex, jàmm am fi. Yàlla na Yàlla protéger nag ci lépp loo xam ne mën nañ yàqal suñu àdduna, suñu alaxira. Amin. Une fois encore maa ngi leen souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Amin. Waaleykum salaam wa rahmatullah.